Ku ne dégg na produit bii di kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm. Soxna si bëkk boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis. Ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyee ko Hong Kong. Ki nga xam ni moom mooy boroom kër gi dafay bëri doole lool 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 sax. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.
Waaw, dafa ñëw rek jógal ci jàkka ji. Ndeysaan. Dox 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 dox. Ànd ak Franc, ndeysaan. Waaye moto waay moto yaa bëgg image.
Da daan bëre bëre tëb ko noppam si suuf des ba mu xóot la déglu fa laa am mu dem bëri. Waaw, mbër mu ndaw moo mbër mu mag moo gis ndaw a kay jooki te dama ñëwoon école presse Petit Lo ni leen Driss te mais tiitalu parce que nun ay lébu la, ngelaw yi dafa bari lool mu tudd Driss. Driss dafa gaaw a seey wala naa tudd weneen tur, mais booba lébu ya mag yi xam na ni mool waa laay wax.
Mais nag Jaraaf, yaakaar naa Eumeu Sène bii Franc war a bëre la. Boo yëpp ñu tolloo seen diggu ndënd moo leen freiné. Balla Gaye bu mu si toll moo ko daan. Sa Thiès keroog moo ko daan.
Waaw, kase kii mooy sunu géwél, mooy sunu géwél Dudu Kase. Waaw.
Le grand griot.
Fii laa ko wax, mbir mi dafa neex ba dàq lool.
Dégg nga loolu.
Xam nga nu mel, ah, soow mu nu suukare lem, noonu la mbir mi moroon. Fii laa ko wax, gis nga Eumeu Sène ak Franc mii, xel bu sedd guy laa si am te ekan presse ba dinaa ñëw Gën a wax lu leer incha allah.
Sol li nga soloon, sol li nga soloon.
Waaw, yaay
li nga soloon da nga solaat.
Cey premier ministre ak Jaraaf.
Lu ruus yokk, dama koy ruusal ba mu ruus parce que bis bu nekk ak li muy laaj. Bis nag ñaar rek la. Ngay fay bis mbaa muy lebal bis.
Góoraa ngi nii xaritu premier ministre.
Waaw, kon Franc na sa xel dal. 12 penc 121 village di lébu ñu ngi sa ginnaaw, ñu ngi sa ginnaaw Franc. Xam nga lu waral lool?
Yaa ngi si Franc.
Xam nga lu waral lool? Nun ay lébu la. Ku nu lebal ker nu fay la guddi. Kanu xusi nu dóor la pour fay. Te dinañ ko waxaat. Incha allah rabbi. Ma nuyu maire.
Jërëjëf.
Ma nuyu maire, waaw.
Le premier ministre yaakaar naa Jaraaf wax na.
Non, damay nuyu maire
Jaraaf, Franc doyalagul si yow. Franc doyalagul si yow, nee na nga toog.
waaw. Ah non.
Franc daa mel ni Jaraaf sa xarit la, Jaraaf sa xarit la, Jaraaf sa xarit la.
Franc nee na nga toog.
Non, waaw.
Sa waay la de ah.
Non, Franc mi xaarul ba nekk si yoon wi ñuy door a xaritoo.
Waaw.
Dan xaritoo démb bi tey laa ñëw.
Ndeysaan.
Waaw, tey foog mu nekk sama xarit. Xam nga lu waral lool? Dara gën la neex joxe cër. Te Franc dafa joxe cër. Wax ko une fois ni Modou Lo mii mooy sama mag. Defal na ma lu ne. Leen na rek laa ko war a faye. Fële ñëpp nekk si wetam. Waaw. Loolu la wax.
Cey la Jaraaf.
Mais.
Franc làmba ji nit ñi dañ bari, ñëpp bari, coow li bari. Mu jël ndam lu rëy, mu toog jàkkaarloog média bi. Ni leen na rek laay mën a faye xarañ loo fële ñëpp boot ko si ginnaaw. Parce que dama bootoon, dama war a fay bor. Te naa la xamal leen na bu naaj tàngee ku ne sa doom ngay ko.
Waaw.
Kii nag doomi Modou Lo la.
Le roi des arènes.
Le roi des arènes.
Mais Jaraaf wax ñu Franc lan moo waral bu ñëw lamb du indi 16. Franc lamb ji ba muy commencé du toog.
Waaw, loolu lépp la question boobu nag ñëpp a ngi koy laaj Jaraaf, ñëpp a ngi koy laaj.
Franc day cëppi cëppi rek, day dem di ñëw. Franc du nangu toog. Lan la, lan la?
Franc del toog.
Loolu yomb naa tekki.
Ah.
Loolu yomb naa tekki.
Loolu mooy lan?
Kala xeex la summi sa mbuba, man laa xeex. Parce que dangaa xalaat ni dinaa ko sol. Comme yàgg-yàgg rek si géew bi leen la jëm.
Waaw.
Te dee na entraîné ay weeri weer. Waa génn tàkkusaan maa la toog kon entraînement yi matul. Génn tàkkusaan rek.
Waaw.
Ba toll ni Franc ñëw si géew bi la yàkkamtee toog. Kon laa la bëre. Kii xam ne danaan toog benn ngemb mu daan si 12 nit. Bu waree bëre kenn nit rek. Waaye bu ko neexee ba jantu. Loolu entraînement laa doon ci moom rek.
Jaraaf, yal na Yàlla guddal sa fan waay.
Amin yaa rabbal alamin, amin. Amin, loolu rek la de.
Jërëjëf Jaraaf.
Waaw.
Jërëjëf, kontaan nañ si yow.
Moom kontaan na lool.
Mais Franc kay mooy ñëw dañoo moom kay Franc mooy ñëw moom.
Waaw.
Jaago bi si loo ne.
Waaw, moo daan Ama Baldé. Waaw, kii mooy Franc. Kii moo tax Ama Baldé génn dëkk bi.
Eh.
Keneen dina génn dëkk bi.
Jaraaf doo jëli Ama.
Ah non,
Mais Jaraaf,
Doo jëli Ama.
après bu ñu waxtaanee ba pare dina ko jëli.
Ama sa doom la jëli ji ko.
Non, Franc nee na ko ñëwoon rek dañ doon fa. Ah, déggu leen lool.
Ama sa doom la jëli ji ko, mën nga ko jëli waxtaan ak moom delloo si waat ko.
Déggu loolu li ma la wax. Franc nee na dan doon fo rek bëre la, làmb ji jeex na, ñëwal. Waaye keneen dina génnaat bi.
Mais Franc lan moo ko tere bañ génn Pikine?
Keneen dina la laaj.
Ah
Lan moo tere Franc bañ génn Pikine?
waaw, da ko doon matale rek mu des seen mag. Bu seen mag jeexee nu génn Pikine dem feneen.
Seen mag mooy kan?
Ah, seen mag mooy Eumeu Sène.
Bu ñu jël.
Lébu da dul ragal ci digg bi lay jaar.
Waaw, mooy Eumeu Sène, mooy seen mag.
Ak kaa ma sa xam.
Ah,
Lébu ak ragal foo ko dégg.
gis naa ba naree ragal.
Waaw.
Su mil bu am jaraaf ni u teg ko fële.
Dëgg la de, dëgg la.
Te naa la xamal ne ñun ay mbër waada
Ah.
Tapate leen laay fii.
lan.
Waaw.
Parce que fi ma jàkkaarloo nii mooy géej gi.
Laay noonu la grand
Bu njëkk fii lañ daan toog di bëre, booba amagul baaraas. Lébu ak séeréer ñooñu Yàlla boole na leen si bëre de. Man nan bëre de parce que fan àndee dafa yàgg.
Mais Jaraaf lu jiitu Eumeu Sène ak Franc mii wala lu jiitu Eumeu Sène ak Ama Baldé, Franc ak Eumeu Sène lañ doon wax partout dans le monde.
Waaw waaw.
Combat ba taxawul mujj bi rek Ama Baldé daan Ama Baldé, lamb ji nag doon demande sociale. Est-ce que jàpp nga ni Franc mii nga gis mu toog nii sa wet nii mën na si Eumeu Sène mais dara?
Lay lay la la mooy woo nga naar si bu xam soow rek.
Deux mots pour Franc.
Gis nga Eumeu Sène dafa am lu Yàlla dimbalee Franc te dimbalee ko kenn.
Franc deux mots.
Dafa am roi des arènes muy champion Modou Xarañ Lo. Kooku ku muy entraîné kaa man la daan am na, kaa man la daan amul.
Macha Allah.
Parce que li leen Yàlla defal Yàlla na sax. Nga yor roi bi yori mbër di entraîné. Parce que boo nee da ngay indi mbër rek te doo entraîné ak moom, doo contact ak moom. Waaw, li mu la wax des na.
Macha Allah.
Parce que toujours damay dégg Modou Xarañ Lo nee na yóbbante gan la lu làmb.
Loolu lamb.
Loolu moo la loolu. Waaw.
Daaw góor may ñu tuuti ministre bi la wax.
Njaay baay sama mbër a ngi Njaay.
Daaw góor may ñu.
Waaw, Franc ngoog, waaw.
Ku ne dégg na produit bii di kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm. Soxna si bëkk boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis. Ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyee ko Hong Kong. Ki nga xam ni moom mooy boroom kër gi dafay bëri doole lool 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 sax. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.